Mbengue, monsieur le maire, représentant le ministre maire Abdoulaye Diouf Sarr, sama càmmiñ, sama xarit. Di ko sant, di ko gërëm ci liggéey bi nga xam ne moom ak équipe am yi nekk ministre de la santé yëpp ñu koy def. Yal na leen Yàlla defal fay. Waaw, kon nag tey ñu ngi ñëw Yoff, may nuyu population Yoff yëpp, di ci jiital nag notable yi fi nekk, borom ndombo tànk yi, maa ngi leen di nuyu, bàjjenu gox yi, acteurs communautaires yi, di nuyu nag bu baax mbooleem ñu fi nekk tey ànd ak man ak Moustapha Mbengue mi nga xam ne mooy président départemental des mutuelles de santé, président régional aussi. Di nuyu délégué de quartier yi, di nuyu képp ku taxaw fii tey nangoo génn pour ànd ak ñun ci xeex bi ñu xeex boobu ba léegi. Li xew nag dafa garaaw actuellement, métti na torop, métti na ci population yi, métti na ci ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ñoom itam ci liggéey boobu ba léegi pour xeex ak virus bi nga xam ne sonal nañu, sonal na àddina bi. Li ñu seetlu Dakar mooy nit ñi, geste barrière yi dañ ci am loo xam ne bàyyi nañ ko, respecté bi ko. Xëy na loolu moo tax cas communautaire yi di yokk bés bu nekk. Bi ñu gisee ne population yi quand même wàcce nañ seen loxo, ñu ne kon war nañoo gaaw a gaaw taxaw ci lii, parce que fi mu jëm du ñu neex. Nit ñi solatuñu masque, solatuñu masque. Boo génnee ci mbedd bi da ngay jàpp, da nga naan dafa mel ni xanaa fii jàngoro bi nekk. Ñu ne nag comme que noonu la, ville de Dakar ànd ak ay partenaires am, te partenaires yooyu doo bëgg a taxaw tuuti ci Moustapha Mbengue. Moustapha Mbengue li mu def ci xeexu coronavirus bi lu am solo la. Te commencement ba léegi te day ànd ak ville de Dakar. Loo wax mu ne madame le maire, ñun li ñuy def Dakar, il faut ñu ànd ak ville de Dakar. Jumaa yu bari ci biir Dakar, moom ak ay partenaires am ñoo ma oo, ma ànd ak ñoom ñu dem ci mosquée yi, mu désinfecté mosquée yi yëpp. Mosquée yi ci Dakar presque yëpp, quartier bu nekk, commune bu nekk, dem nañ fa désinfecté. Lii itam bi mu amee, mu dégg ne dañu bëgg a def campagne bi, moom moo ñëw jege si daal di ut yeneen partenaire ñoo ànd ak ne caravane yii ñu nar a def ñun, il faut que ñu koy def ñu ànd ak ville de Dakar. Moo tax tey ñu ànd fi tey pour lancer campagne 1 million de masques. War nañ ko def nag parce que population yi ñu ngi commencé di ko saal, te wax dëgg Yàlla suñuy mag, suñuy papa, suñuy nijaay, personnes âgées yi, ni ñu koy waxee ci tubaab, war nañ leen protéger. Monsieur le ministre de la santé, keroog bi ñu dajee dafa ne ville de Dakar laa bëgg a dénk personnes âgées yi, ndax personnes âgées yi dañ leen war a aar. Aar leen mooy ñun xale yi, yéen xale yi, yéen a war a protéger mag ñooñu, parce que xale yi ñooy génn di dem ci biti, di dellu si, di jox feebar bi ñu ci biir kër yi. Kon loolu war nañ ko moytu. Aar suñu bopp mooy aar suñu ay njaboot, mooy aar suñu ay papa, suñu ay maam. Te gis ngeen ne virus bi bu jàppee personne âgée du ko baal. Bon, nañu góorgóorlu ci loolu yëpp. Loolu moo waral tey campagne bi ñuy lancé tey, ñu ne nañu dem Dakar. Wax dëgg Yàlla ñu jéem 1 million de masques la Dakar wax, mais partenaires yi ku ci nekk yaa ngi indi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi commencé di recevoir ay dons yoo xam ne xëy na buñ ko joxee war nañu mën a jox nit ku nekk ñaar wala ñetti masque yoo xam ne danga koy fóot, du doon masque yi nga xam ne boo ko utilisé 3 heures sànni ko. Nañu góorgóorlu ci geste barrière yi. Man saa yu may wax nit ñi dama leen di wax ne geste barrière yi, booy ubbi sa waxtaan nga commencé ko, boo koy tëj terminé. Geste barrière yi mooy sol masque booy génn. Geste barrière yi mooy di raxas sa loxo ak saabu régulièrement. Man boo gisee may insister ci saabu bi, saabu bi yomb na, cherul comme gel. Te gel bi moo nekk ci biir kër gi soxla woo gel bi, boo nekkee ci bureau yi wala nga génn war nga mën a utiliser gel bi. Mais saabu bi ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax, di raxas suñuy loxo, di raxas loxo xale yi, di ko def régulièrement toute la journée. Boo génnee nag mën nga def sa gel ci sa saak, foo toll ngay raxasu. Distance bi nag fii respecté wuñ ko, nañu respecté distance bi, ndax jaxasoo bi mooy indi wàllante bu gaaw bi. Bu ñu respecté geste barrière yooyu, wax dëgg Yàlla yaakaar naa ne cas communautaire yu bari yi dana wàññeeku bu baax a baax a baax. Alors loolu laa de woon ma wax ko ci wolof, ndax koy wax ak population bi nga wax ak ñoom lu ñu dégg moo gën nga koy wax ci français.
Mais pour résumer, je vais revenir sur